Hello guys, hello, welcome back to the channel. In today's lesson, we're gonna have a very important dialogue between Amy and Anita. Let's get it right now. Dialogue bi nag dialogue bu ama am solo la. Mu commencé ni Anita moo ni, "So what's your name? So what's your name?" Xëy na dafa am lu mu jiital, mu ni ko donc waaw, yow lan mooy sa tur, maanaam noo tudd? So what's your name, maanaam noo tudd. What's your name? Amy ni ko, "My name is Amy." Man Ami laa tudd. My name is Amy. Ami laa tudd. Nice to meet you. Bég naa ci tase ak yow. Nit ki su fekkee da ngay soog a tase ak moom ci anglais, mën nga ko wax "nice to meet you". Mais "nice to meet you" nag doo ko wax koo xamante ni xamante nga ak moom saa su ne nga tase ak moom, dégg nga? Kon koo mus sa gis wala koo mus sa taseel ngay wax "nice to meet you". Peut-être nit ki man ngay waxtaan ak moom lu mel ni réseaux sociaux ak yu demee noonu, ba benn suur nga tase ak moom, boobaa mën nga ko wax "nice to meet you, nice to meet you". Waaye tey du ma la wax "nice to meet you", xam la bu baax, ëllëg ma gisaat la naa la "nice to meet you". Déedéet, bu ko def. Anita ni ko, "Nice to meet you too. Nice to meet you too." Man it bég naa ci tase bi. Nice to meet you too. Man it bég naa ci tase bi, am naa mbégte ci daje ak yow, dégg nga? Kon su la nee nit ki ne "nice to meet you", man nga ko tontu "nice to meet you too", muy tekk boobaa manit bég naa ci tase ak yow, dégg nga? Daal di cay yokk ni ko, "Where are you originally from? Where are you originally from?" Mooy maanaam fan mooy sa origine, fan nga bawoo. Yaa ngi dégg? Tey bu fekkee da nga tase nit ki lu mel ni Amérique wala Italie, nga wax ko "Where are you originally from?", mooy fan mooy sa cosaan, fan nga bawoo dëgg, fan nga jóge, dégg? Amy ni ko, "I'm from Senegal." Man maa ngi bawoo Sénégal. Sénégal mooy sama réew. I'm from Senegal. I'm from Senegal. Maa ngi bawoo Sénégal. But I came to the USA to study business and economics. Waaye dama ñëw États-Unis, dama ñëw fii ci Amérique. I came to the USA, dama ñëw fii ci Amérique, to study business and economics, ngir jàng business ak lan? Économique. Dama fay ñëw ngir économie ak business moom laa fi jàng. Anita ni ko, "Oh yeah, how's that coming along? Oh yeah, how's that coming along?" Ah waaw, mbir moom naka la demee daal? Ça veut dire que ni economics bi ngay jàng ak business bi, waaw, naka la demee ci yow daal? Soo ne nit "How's that coming along? How is that coming along?" Wala nga gàttal ko ni "How's that coming along?", ça veut dire que ni naka lay doxee, naka la demee fi yow. Amy ni ko, "It's hard." Ya, dafa métti de. Ah, métti na de. I need to study more. Te dama war a jàng bu baax, dama war a gën a yokkaat sama njàng. It's hard. I need to study more. Te dama war a gën a jàngaat bu baax, dama war a gën a yokk sama njàng. Anita ni ko, "Same here. But the more I study, the more lost I feel. It's hard for all of us. Same here." Daan ko ah, fii tamit noonu la mel de. Su fekkee da nga wax ak nit mun la "same here", liñ ci jullu mooy fii tamit li nekk fi yow moo fi nekk. Kon metti waay gi nga xamante ni moom la am njàng metti, waaw, moom Amy noonu la metti fi Anita. Anita tamit am njàngam dafa metti. Moo tax ma daan ko "Same here. But the more I study", lu may gën a jàng, the more lost I feel, damay gën a réer. Nee na affaire daf maa jaaxal man daal, lu may gën a jàng Mel ni damay gën a réer, mel ni affaire bi daal dama ci gën a ñàkk xamadi dara daal. Waaw, lu ma gën a jàng rek mu gën a metti ci man, gën a doy waar ci man. Daal ni it's hard for all of us, ci ñun ñëpp la metti. It's hard for all of us, ci ñun ñëpp la metti. Kon metti bi fépp la. Amy daal ni ko maybe some traveling could help. Waaw, maybe xëy na, maybe mën na am, maybe peut-être, some traveling could help. Ah, yaakaar naa daal su fekkee voyage dina ci am solo daal. Some traveling could help mooy voyage dina la mën a dimbali. Ça veut dire que ni dina la mën a jàppale peut-être, waaw, nga gën a fàtte yenn yeeg coono yu demee noonu, dégg nga. Maybe some traveling could help, maanaam tukki mën na la dimbali. Have you ever traveled outside of your country? Daan ni ko ndax mus nga tukki génn sa réew, maanaam ndax mus ngaa dem maneen réew, tukki boo xam ne bitim réew la, faneen fu du sa réew mi nga nekk wala fi nga dëkk. Ndax mën ngaa mës ngaa tukki faneen fu du ci biir dëkk bi? Outside of your country mooy nga génn dëkk bi dem baneen dëkk, dem maneen réew. Anita ni ko no, déedéet, masuma ko def. Amy daan ni ko I definitely recommend it. I definitely recommend it. Yeah, man de maa ngi la koy gaaral. Ça veut dire que ni maa ngi koy laaye biire daal. Dafa bëgg a wax Anita maa ngi lay laaye biire loolu, wala ah, su ma sañoon da nga essayer ko. Waaw, I definitely recommend it. Ci dëgg-dëgg daal man su ma sañoon nga def loolu, maa ngi la koy proposer daal. You learn so much about the world. Da nga jàng lu bari ci àdduna bi, and yourself, ak sa bopp, too, itam mooy aussi, dégg nga. Mu ne ko soo ko defoon dina am solo de, parce que da nga jàng lu baaree bari ci àdduna bi, dana la xamal àdduna, parce que tukki noonu la amee solo. You learn so much about the world, da nga jàng lu bari ci àdduna bi, and yourself, ak sa bopp, too, itam. Da nga jàng lu bari ci àdduna bi loo xamul woon, aussi di nga xam ci sa bopp tam loo xamul woon su fekkee génn nga, maanaam tukki nga. It might help you find out what you really want. Mu it might help you, xëy na mu dimbali la, mën na laa dimbali, find out, nga gis, what you really want, li nga bëgg dëgg. Comme mën na laa dimbali de nga gis li nga bëgg dëgg, dégg nga. It might help you find out what you really want. Mën na laa dimbali nga gis li nga bëgg, waaw, li nga bëgg lool. Ok, Anita ni ko I like the sound of that. Loolu dina ma neex. Loolu expression la. I like the sound of that. Loolu dina ma neex. Amy ni ko you could always come to Senegal. Ah, saa su ne mën nga ñëw Sénégal. Ça veut dire que ni maa ngi lay dalal, maa ngi lay ubbil sama buntu Sénégal. Waaw, ñu ngi lay dalal ci suñu réew. You could always come to Senegal. Saa su ne mën nga ñëw Sénégal. Anita ni ko learning Wolof sounds a little bit too hard. Learning Wolof, maanaam jàng wolof, sounds a little too hard, dafa xaw a métti lool. Mun ko jàng wolof daal dana xaw a métti lool. Learning Wolof mu jàng wolof, sounds a little too hard, dafa nuru lu metti lool. Bu ne dara sounds nangam, li muy tekki mooy dafa nuru. Ça veut dire que ni dafa nurul nangam. Peut-être moom mësa dugg ci wolof, waaye xëy na ni mu gisee wolof, ni ñu koy làkk ak yooyu, mu ni ah yee, loolu dana xaw a wolof daf ma nuru loo xamante ni lu jafe jàng lay doon. Daan ni I was thinking about Italy actually. Man sax maa ngi doon xalaat Italy. Italy daal laa doon xalaat. I was thinking about Italy. Man maa ngi doon xalaat maanaam pour tukki dem Italy, dégg nga.
Actually dafay feddali ay wax, mais tekkiwul nag actuellement comme nañ ko waxee ci français. Non, non, ah, dafay gën a dëgëral wax ji, dafay gën a confirmer, dafay gën a feddali wax ji. Nga bàyyi ci xel. Dañuy dugg ci expression yi nga xam ne moo nekk ci leçon bi. Let's go. Bu ne the more tomb tomb, gis nga ko, the more tomb tomb, gën a nangam, gën a nangam. Yaa ngi dégg? Gën a nangam, gën a nangam. The more, the more. Nañ ko xool. Su fekkee da nga bëgg a wax mbir lu mu gën a nangam dana gën a nangam, wala lu ma gën a nangam gën a nangam, loolu naka lañ ko wax ci anglais? Exemple, wax naa la the more nangam, the more nangam, ndonte texte bi am na lu mu la ci andi, mais nañ xoolaat exemple bi. The more you work hard, the more you get good results. Nee na ko the more you work hard, lu gën a liggéey bu baax, the more you get good results, nga gën a am résultat yu gën a baax. The more you work hard, loo gën a liggéey bu baax, the more you get good results, nga gën a am résultat yu gën a baax. Su fekkee comprendre nga bu baax a baax the more nangam yooyu, nga indil ma ci benn exemple ci commentaire. Na demaat ci beneen exemple ci the more. Mu ne the more you learn English, the more you have the chance to make global friends. Nee na the more you learn English, looy gën a jàng anglais, the more you have the chance to make global friends, ngay gën a am chance am ay xarit yoo xam te ni international la ñu nekk. Dégg nga? Nee na looy gën a dégg anglais, looy gën a jàng anglais, di gën di mën a am chance am xarit yoo xam te ni international la ñu nekk, parce que anglais mooy làkk international. Ñu demaat ci beneen expression, beneen waxin. I like the sound of that. Li mu tekki mooy loolu dina ma neex. Exemple, nit ki jox la benn xibaar, xibaar bu la neex, nga ni ko I like the sound of that, loolu dina ma neex. Dégg? Exemple, boo ne Gora has passed his driving test, wala Gora passed his, maa ngi jégalu, Gora passed his driving test yesterday, maanaam permis bi mu doon wut, yaa ngi dégg, test permis bi mu doon def, passage permis bi mu doon def jàll na ko. Ça veut dire que ni am na permis am daal. Gora passed his driving test yesterday, test biñ ko doon defal ngir mu am permis jàll na ko. Waaw, maanaam am na la ko ci gënal daal, réussir na ko. Dégg nga ni waaw, I like the sound of that. Waaw, loolu dina ma neex. Ça veut dire que nit ki nettali na, mais xibaar bi neex na lool. Nga ni ko waaw, I like the sound of that, loolu dina ma neex. Ok, lii moo nekkoon sunu leçon. Bàyyi ci xel bu baax a baax. Mbokk yi nga xam ne tamit ay gan lañ ci chaîne bi, ñu ngi leen di fàttali ngeen abonné, ndax jàng anglais la ñuy def yu leer nañ jaare ko ci wolof. Aussi itam ñu leen di fàttali ñu ngi def cours en ligne yi ñu doon def ci WhatsApp bi ba tey, macha Allah, ci programme bu am solo, ci njàng mu gaaw, incha Allah rabbi. Ku ci bëgg a bokk, da nga ñuy envoyé message WhatsApp ci numéro bi 75 634 34 98, 75 634 34 98. Fii la ñu yem ak yéen ba beneen yoon.